7 waxtu jot na sëngëm ca Kaolack ndangaan ak ca Keeskaay benn dëkk ñaari gaar ak ca Caalaan nga ca Île du Saloum. Ñuy tàmbale xibaar yi ak ci wàllu artisanat, liggéeykat ñi nga xam ne bi seen loxo la ñuy liggéey, lu ci mel ni menuisier ca Kaolack, lu mel ni dénk bu ñuy defaree chambre à coucher, dénku mélamine, rafet na lool, taaru na, jigéen ñi bëgg nañ ko lool. Waaye nag góor ñi nga xam ne dañoo bëgg a wàcc ab seet, nañ dem Kaolack seeti menuisier ya. Xarañteef googu moo am ca Kaolack, ca Ceeskaay. Foofu nag garab gii di ron wala boog ñu koy wax rognier, dinañu ci liggéey ay meuble. Garabu kooni ñu mën ko caa jëlee, kooni nag di fruit bu am solo. Lépp lu ñu mën a def ci rognier des na leen ko digtal ci xibaar yi. Aada ak cosaan, festival bu Calaan, 3 fan yoo xamante ni bii aada ak cosaanu séeréer ci Calaan nga nekk ci île du Saloum, ñu fësal fa lépp luy xereñteef. Ren jii nag wàllu immigration clandestine mooy thème bi nga xamante ni bii moom la ñu taamu. Kon na sama mbokk séeréer yi daal di waaj. Appel laa yéen ëllëg ak jàmm, kàddug Seydina Limaamu Laay dina jip riir ci àdduna bi yëpp ak fii Sénégal. Aji boo daay yàlla zikrullah doon li nga xamante ni bii ndigal lu far la ci yoonu Laayeen, waaye itam kenn dootul fàtte Chérif Ousseynou Laay mi nga xamante ni bii ab nataalam des na leen ko digtal ci xibaar yi. Ànd ak yéen doxantu ba ca xabrub Seydina Issa Ruuhu Laay ca Cambérène, ñu classé ko monument historique état bu Sénégal. Mouvement Jàmmalaay di ko saytu lu ëpp 20 at a ngi nii. Tàggat yaram, footballkat bi bu mag bii di Neymar di doomu Brésil demoon na ca Arabie Saoudite ci Al Hilal, waaye nag moom day dellu ci ay mbokkam, ndax ku xamul foo jëm dellu fa nga jóge woon. Kii di Neymar dina dem ca club ba ñuy wax formation FC Santos. Mbokk yi ñu saan ci biir réew ak ca bitim réew, cant ak ngërëm ñeen leen ci taamu gi ngeen taamu seen télévision nationale RTS ngir xibaar yu leer te wóor. Ñu koy tàmbalee ak lëkkaloo bi nga xamante ni bii institut bi nga xam ne mooy jàngale wàllu métier yi aju ci wàllu pétrole dafa xaatim ab partenariat lëkkaloo ak ministère bi yor wàllu formation professionnelle ngir xool fii ak 2034 ñu fexe tàggat ndaw ñi lu toll ci million ngi ndaw ci xereñteef yi nga xamante ni moo aju ci pétrole ak gaz. Loolu nag di lu am solo loo xamante ni bii xaatim nañ ko, dañ ciy ànd ak Bakary Demba Sy.
Xaatim bi dox diggante Institut national du pétrole et du gaz INPG ak ministère de la formation professionnelle, maanaam jëwriñ bu ñu dénk wàllum tàggatu ndaw ñi. Loolu nag dañu ko amal ngir gën a jëmal ak ñoŋal lu ñuy duppee programme école entreprise, nga xam ne ndaw ñi dañuy jàng ba noppi ñu leen di tàggat ci pàcc yu fasantikoo.
Convention bi ñu signé tey diggante Institut national pétrole ak gaz ak programme de formation école entreprise, li ko tax a jóg mooy fi nga xam ne sunu koomu réew foofu la toll. Comme niñ ko xamee, Sénégal léegi dafa dugg ci économie boo xam ne pétrole ak gaz daf ci am pàcc bu am solo. Ñun nag ñuy ministère de la formation professionnelle et technique ëmb programme boo xam ni formation école entreprise la tudd. Ñu war a former jeunes yi ci lépp loo xam ne mooy domaine de compétence bu économie bi soxla, rawatina pétrole ak gaz. Ci beneen wàll bi, INPG mooy kuréel bi nga xam ne dafa aju ci ministère énergie, pétrole ak mine. Ñoom rek ñoo am sañ-sañu former ci pétrole ak gaz, ñoom rek ñoo am xarañteef bi. Donc ñu lëkkaloo daf ñuy mën a may ñoom ñu former ci pétrole ak gaz bi nga xam ne mooy seen li ñuy woowee cœur de métier ci tubaab, waaye ñun ñu mën ñu may ñu mën a dox ay jéego ci objectif bi nga xam ni moom la ñu référentiel bi sas, mooy former 1 million wu ndaw fii ak 2034 ci wàllum dual, muy alternance école entreprise. Te ci 1 million boobu mu am ndaw yoo xam ne ci pétrole ak gaz la leen war a tàggat.
Réewum Sénégal ci weeru août 2024 bii la bokk ci dëkk yoo xam ne dañuy produire pétrole, ndaxte ci la ñu génne woon barigo bu njëkk. Loolu nag moo waral ñu war a tàggat ay doomi Sénégal yu bari ci lépp lu aju ci wàllum pétrole ak gaz, ndax askan wi mën a gis seen bopp ci koom-koom bu ci mën a bàyyeekoo.
Su ñu gisee ne Sénégal commencé nañ def genre formation yi nga xam ne si dañu jël xale yi di leen tàggat ci école bi ay fan, benn fan wala 2 fan, 3 fan, ñu dem ci entreprise bi. Defe naa ne loolu rek moo ñu mën a permettre 1 million d'emplois yi ñu war a créer nekk ci ñu référentiel bi ñu mën koo def. Mënuñoo jaar feneen pour l'emploi. L'emploi nag bu ñu koy wax mooy industrie. Xam nga Sénégal doonuñu un pays industrialisé. Donc nan la ñuy industrialiser pays bi? Mooy INPG daf ci jouer rôle bu rëy ak Petrosen ak SAR, parce que bis bu ñu amee énergie boo xam si dafa doy te yomb, defe naa ne industrialisation bi dana gën a gaaw, xale yi ñu mën leen a former aussi ci école bi et entreprise bi aussi mu am ay ingénieurs yoo xam si, ay docteurs yoo xam si nekk nañ ci entreprise bi, ci industrie bi, di leen di former aussi pour ñu mën a am liggéey.
Xaatim bi nag dafa bokk ci li nga xam ne nguur gi daf ko bëgg a jëmmal ci référentiel politique publique fii ak atum 2050, ndaxte référentiel bi dafa jox gëdd lool tàggatu ndaw ñi ngir sunu dëkk mën a suqaleku bu baax.
Jërëjëf Bakary Demba si lëkkaloo diggante ñi nga xamante ne bi mooy waa Burundi ak waa PUDC. Ñoom dañoo ñëwoon ngir xool Sénégal li nga xamante ne bi ñu ngi koy liggéey ci PUDC. Mu mel ni am na ay magasin de stockage, am na ay centre de santé, waaye am na barab boo xamante ne bi mooy piste Ngajaga bërëb ba. Loolu lépp di ay yu am solo yoo xamante ni waa Burundi bi ñu leen ko wanee xam nañ ni kat liggéey bi am na solo. Ñu ànd ci ak Pape Bouna Thiaw.
Poste de santé bu Ñange nekkee ci commune bu Daaru Xuddoos nag beneen fànn la boo xam ne PUDC mu ngi ci liggéey ci wàllu wér-gu-yaram. Gan yi nga xam ne ñoo jógee ca Burundi ñu wanale leen ak li nga xam ne moom moo di bâtiment bi, liggéey bi ak lépp ni mu demee. Lii nag dafay wane ne PUDC mu ngi liggéey bu baax ci li nga xam ne moom la ñuy duppee carte sanitaire bi. Beneen dëkk boo xam ne PUDC amal na fa leneen lu am solo mu di ab hangar de stockage boo xam ne mën nañ fee denc lu tolloog 150 tonnes, maanaam 150 tonnes ci soble. Producteurs yi nag daal di daje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di délégation burundais yi, waxtaan ak ñoom, waaye tamit xamal leen njëriñ bi nga xam ne infrastructure yu mel nii amalal nañ leen ko, ndaxte ñoom producteurs yi dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu tar ci wàllu stockage.
Lii ngeen ñu jox nii, xam nga sooy may nii da nga koy may lu mu soxla, te lii ngeen ñu jox dañ ko soxla, yàgg nañ koo wut nag, xëy na ci yéen la ko Yàlla jaare. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal li ngeen fi def ni Yàlla bu leen ko réccu, Yàlla bu leen fi ñoon benn yoon di la gis naa fii daal suñu xamoon suñu sañoon lii duñ ko fi def, ndax ak gisuñ ci lu ñu bëgg, gisuñu ci lu ñu neex. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal di leen sant.
Fii nag di zone des Niayes bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di burundais yi intéressé wu nañ bu baax ci tool yi, rawatina système d'arrosage bi, waaye tamit piste bi nga xam ne moom moo jaar ci zone bi jógee Ngajaga ba ca bërëb ba PUDC amal ko. Ci visite yi ñëpp nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di burundais yi wane nañ bu baax seen kontante, waaye tamit di xamle ne ñoom li ñu gis fii li leen si gën a yéem mooy PUDC bi nga xam ne day yëngu ci fànn yu bëri, waaye tamit modèle bi muy doxalee. Lii nag tax ba ñoom ñu ne bu ñu ñibbee seen réew dinañu fexe ba amal lu ni mel.
Juróom-ñeenteelu foire internationale bu Kaolack daa mel ni jamono bi ñu ngi koy amal ren jii nag intégration wàllu digital ci lépp loo xam ne dañ ci yëngu. Waa Pakistan réew moomu moo nekk réew mi nga xam moom la ñu invité d'honneur, waaye tamit ki ñu ndayalee lii di foire bi mooy ministre bi yor wàllu dimbalante ak lépp lu aju ci wàllu njaboot gi, muy Adja Maimouna Dièye. Dañ ciy ànd ak Fanta Badji.
Mu di foire internationale bu Kaolack, opérateur économique yi, entrepreneur yi ak ñi teewal nguur gi di ko xaarandi bu baax.
Kaolack 100 ans en arrière, plus de 52 industries nekkoon na fi, ci raffinerie, ci savonnerie, ci boisson, ci industrie. Tey mi ngi dee ndànk-ndànk, waaye nag espérant que projet biñ teg nga xam ne ni vision 2050 la, incha allah Yàlla dana dundalaat région yi, ñu fexe ba nga xam ne ni pôles régionaux yi dana di dox à l'exemple de foire bi ñu def nga xam ne tey Sénégal gépp ñu ngi koy seetaan.
Ñëpp xam ne tey rôle bu foire bi am ci économie dafa nekk ay activités yoo xam ne bépp acteur économique mu nekk bu formel comme bu informel, foire mooy tax mu développer ay activités yoom, jóge point 1 dem point 10. Et je pense que loolu région bu mel ni Kaolack ak capacité bu am suy organiser ba am neuvième édition bu FICCA, te chaque année gis nañ évolution bi FICCA di def.
FICCA di ñaareelu ndaje bu gën a mag ci wàllu jënd ak jaay ci biir réew mi, mu fiy fësal wàllu entrepreneuriat féminin.
Matière yi ñu ciy wax yépp bu ci nekk dafa am solo ci développement wu réew, muy autonomisation des femmes. Li nga xamante ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ma ko dénk, dénk ma ko nag ak sas, ndax dafa ne li ma bëgg mooy jigéenu Sénégal ku nekk fa nga toog sunu borom may la nga mënal sa bopp, te loolu bu amee Sénégal dem ci kanam.
Pakistan di ganub juróom-ñeenteeli édition bu FICCA, 25 réew ñoo fi teew, Iran ak Indonésie bokk ci. FICCA 2025 bi 800 exposant la. Ndaje bile di fësalit li nga xam ne moo di intégration économique ak culturelle bu dendo Afrique.
Jërëjëf Fanta Badji. Dañuy des ni foofu ci Kaolack, ndax lii di dénk bi ñuy wax mélamine doon dénk bu am solo boo xamante ni bi jamono bii menuisier yi nekk ca Kaolack ñu ngi ciy liggéey liggéey yu am solo yoo xamante ni bi muy yokk bu baax seen wàllu koom-koom. Soxna yi bëgg ko lool, waaye góor ñi nga xamante ni dañoo bëgg wàcceb seet tamit, bu ñu yeboo ñu dem seeti waa Kaolack. Dañ ci ànd ak ki nga xam mooy Saliou Seck.
Moom nag bàyyiwul di xool armoire bi nga xam ne nii ñu ngi koy liggéey fii ngir changer li nga xam ne nii moom mooy chambre à coucher nag. Ndaw si moom daa tànn ñëw ci nga xam ne nii ñoo koy amalee fii ci Sénégal.
Modèle lal yi moom lay xool parce que seen defar bi dafa rafet, en plus dafa set. Waaw, dafa rafet, dafa set ba pare finition yi aussi ça va, yaa ngi gis nii. Donc moo tax ma ñu woon di xool balaa ngay dem di jënd ay importé, ñu jënd ko local, jàppale suñu frères yi aussi parce que li ñuy defar rafet na, dëgër na.
Lal yi nag ak armoire yi mën nañu wax ne sax moom moo xew léegi fii ci Saloum. Fii nag ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ay menuisier, ñoom sax mën nañu wax ne dañu amal jongante ngir ku nekk gën a dàqale moromam.
Dañ ñoo yombalal lu ne parce que maanaam technologie bi mu ngi fi. Tey guddi bu jotee, tey bu ñu amaana sax mën naa ko wax sama bopp, tey bu ñu man bu ñu ñi di nelaw, maa ngi toog ci internet bi di concentré wu ci benn site boo xam ne pour léegi rek rien que rek lu mën a gën a dolli sama expérience. Bu ñu ñi di nelaw, man maa ngi toog di inspiré wu quoi. Tubaab bi nag maanaam gaa dàq ñoo liggéey, mais dañoo dàq, dañoo gën a di xalaat daal.
Liggéey bi nag rafet na trop, boo ko xoolee sax da ngay yaakaar ne dañ koo jëlee bitim réew indi ko fii ci atelier am nag. Mohamed ak ñi nga xam ne ni ñoom lay àndal di liggéey nag, ñoom ñu ngi gaawantu ngir prêt lal yi ak armoire yi nga xam ne nii dañ leen ko sant.
Bois importé la, mais ñun ñoo koy liggéey ba mu mel ni importé. Waaw, ñoo koy liggéey ba mu mel ni importé, mais dëgër na, rafet na te mën na yàgg aussi. Chambre à coucher man liggéey naa ko fi 1 million 100, liggéey naa ko ba 1 million 500, mais man 1 million laa yam ga laa gaare quoi. Waaw, lañ koy liggéeyee.
Lal yi ak armoire yi nag dañ ko liggéey nag ci bant bi nga xam ne ko duppee mélaminé, mu jumtukaay boo xam ne nii mën nga ci am liggéey bu rafet.
Dañoo nekkoon ci beneen amat beneen dem beneen domaine quoi, maanaam ci bois bi ak affaire yi, mais léegi bi laminé bi ñëwee ba tey jii nii maanaam sonnatuñ quoi. Ñoo nekk ci concentration ci boo xam ne carrément maanaam ci laminé bi dañuy liggéey finition boo xam ne boo gisee da nga yaakaar ne Europe la jógee. Waaw, boo gisee da nga yaakaar Europe, mais nag ñi koy liggéey bëri na, mais man liggéey boo gis fii nii maanaam dañ koy jox àq. Ñun ni ñuy liggéeyee ak ñeneen sax li ñuy liggéey bokkuñ, parce que ñun déjà bu ñuy liggéey maanaam lépp laminé lañ koy def ba nga xam ne carrément tey ku ñëw day yaakaar ne lii importé lañ ko importé indi ko.
Lu rafet, taaru ak tamit dëgër, lal yi nga xam moo xew nag mën nañu wax ne jigéen ñi ñoom dañ ko sopp bu baax.
Moom lañ xewal parce que ñun jaay nañ ñu, mais dañu gis ne dëgër na, qualité la, moo tax donc bu ñuy jëndaat dañuy ñëw ci ñoom, wóolu nañ leen aussi.
Waaye nag lu ñu nemmeeku mooy jafe-jafe am na ci liggéey bi. Ñoom nag bant yi nga xam ne Europe lay jógee ngir jot yi dañ ci sonn trop.
Matériel bi dafa cher, accessoires yi dem ci matériel bi dafa cher, dafa cher trop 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 trop, te des fois day manqué fii Kaolack, pikit yi ko fii jaay bëriwul. Ñu ngi ñaan ñu dimbale ñu ci matériel boobu, ñu gën ñu ko yombalal, bu ko defee liggéey bi gën a ñoŋ, gën a baax.
Ñun amuñ matériel bi complet bi. Yaa ngi gis maa ngi ñëw bi nga may jël, maa ngi def colle force di coller bande de sang, te pourtant loolu dafa am machine spéciale. Mais su ma paree, su ma préparé pare, tey bu ma ñëwee ak bu tubaab bi préparé ak man bi ma préparé en loxo, tey boo ñëwee da nga yaakaar ne lii machine a ko préparé. Su ma amoon machine danaa liggéey loo xam ne tubaab boo ñëwee toog taxaw day yaakaar ne lii ñoom ñoo ko liggéey.
Lii nag mooy wane ne menuisier yi nekk fii ci Saloum nag ñoom war na leen jàppale ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko fi amal la. Ñoom nag seetloo nañ ne amoon nañ jafe-jafe ci wàllu finition, waaye léegi lu ñu nemmeeku mooy léegi ñu ngi amal liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne nii ñëpp ko sopp.
Li ñuy wax commande publique, daa mel ni ñoom bu ñu gisee lii dinañ mën a def ay commande yu bari ci liggéey bu am solo bii. Waaye fii ci RTS tamit am na koo xamante ni day waaj a wàccab seet, dina ci mën a jënd. Bu ñu demee ca Thiès, fa nga xamante ni bii mooy ca yoon ba jëm Tivaouane, daa mel ni lii di ron garab bu am solo la. Mel na ni ci la ñu mën a jëlee lu mel ni kóoni mu am solo lool. Waaye nag am na ay meubles yu am solo yoo xamante ni dañ ko fay def. Garab googu nag ni mu njoolee noonu la ñu mën a jëlee lu baree baree bari, ndax lu bari njariñ la. Dañ ci ànd ak Cheikh Bamba Gueye.
Ñu nekk nag ci yoon bi nga xam ne moo nekk diggante Thiès ak Tivaouane, ci diggante dëkk yi nga xam ne moom di Laalaan, Njoobeen ak Lam-Lam. Fii ñu nekk nag moo di Njoobeen, ngeen gis ko ni nekk àll bi yëpp nag ron la. Ron nag mu di loo xam ne xam nañ ko bu baax fii. Dara nag duñ ko ci sànni ci garab googule. Day wane nag njariñ li nga xam ne am na ko. Lii ngeen gis nag mu di ab exposition bu mag ñu lal ko fii nag ci tali bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñu jaaykat yi wax nañ ne importance bi nga xam ne kon ron am na ko ci wàllu économie bi am fii.
Teg ko télé bi di jaay, Léeg-léeg hôtel dañuy ñëw di jënd si, hôtelu Mbour dañuy ñëw, léeg-léeg waa Ndar, léeg-léeg da ngay gis koo romb gis ko ñëw def commande bi. Léegi bu ko defee ñu daal lay jaay, livrer la ko. Moom daal macha Allah, baax na, dëgër na te nangu naa yàgg tamit. Lal yi bu dee nawet moom du doy. Ñoo ngi ñaan Jomaay, di ko ñaan nguuru Sonko ñu jàppale ñun. Jigéen lañu, amuñu dara, tëli bi daal la ñu am. Suñ ñëwoon daal mën ñu koo defal ay magasin, ndax bu nawet bi jotee boo fi rombee da nga ñu yërëm, ndax amul fu amuñu fu ñuy denc bagage bi, te bagage lu mu rafet rafet bu tawtee day yàqu.
Ñu xuus dugg ci benn kër fii nag, gis nañ li nga xam ne moom moo lal yi, naka lañ koy defaree ak siège yi nga xam ne defar nañ ko ba pare. Liggéey bi nag nekk na liggéey boo xam ne yombul dara, métti na lool, te it laaj na li nga xam ne moom moo di xam-xam ak tamit kaaraange.
Maa ngi nii di xitti kii bi mooy datt bi moo jëm ci lal bi mu lay def nii instant yi mu pare dama koy fexe daj ko fii. Depuis 6 ans maa ngi ci liggéey bi, mais bu ma sañoon nag ñu gëstu ñu quoi.
Dame Diop nag moom ngeen gis ko ni fii nga xam ne moom la dëkk nag ci këram gi, lépp nag daanaka ron la ko defaree. Néeg yi nga xam ne moo di ay néegi ñax la, moom lañ ko defaree. Jàll ba ci biir gis li nga xam ne moom moo di chaise yi. Ba ñu génnee tamit gis ngeen waañ wi, li nga xam ne moom moo di togg, moom la ñuy toggee moo di matt mi nga xam ne jógee na ci ron. Kon nag am na njariñ bu baax a baax.
Avantage bi ron daanaka maanaam yow li nga koy jëriñoo, parce que maanaam am na mën nga cee toog, mën nga cee defar néeg, mën nga cee togg, mën nga cee lëmas saxaw, yooyu yëpp maanaam mën nga ko cee def ci ron. Ron amul pertement waaw. Néeg bi waaw day sedd. Néeg bi moom bu tawee sax doo yëg sa nan taw na, boo xii da ngay gis mu tooy.
Bi ñu génnaatee nag ñëw ba ci kaw tali bi, gis na nag li nga xam ne moom moo di kon fruit bi ñëpp xam ko, kon ñu koy wax kóoni, ñu koy rek lekk tamit wala di ko naan, nit ñi di ko jënd bu baax a baax. Fii nag lii ngeen di gis ni moom moo di kóoni yu yàq yi nga xam ne kon jotul ñor, lii sax jigéen ñi dañuy ñëw di ko jël si fii di ko defee këriñ ngir toggee ko.
Yi ngeen gis nii ñu jël nii yooyu, c'est pas parce que moom dafa yàqu dañ koy sànni, mais duñ ko sànni, dañ koy récupérer par encore ñu weer ko ba mu wow, jigéen ñi ramassé ko yóbboo kër ga def ko këriñ wala matt ak yooyu, dañ koy yëpp dañ koy jëriñoo. Ma xamal la ne wàllu ron daal amul lenn loo xam ne lii mën nga ko cee sànni. Li ci mujjee daal maanaam mooy li ma leen expliqué léegi, mooy matt daal.
Kon nag fii ci Ndiobène ron am na solo boo xam ne dafay wane kon lépp loo xam ne mi ngi jógee ci garab gi dañ koy jëfandikoo, duñ ci sànni dara. Artisan yi nga xam ne nag ñoom ñoo koy jëfandikoo di ci defar lii nga xam ne moom mooy dugg ci biir kër yi, ñaan nañ nag ñu gën leen a jàppale bu baax a baax ngir seen liggéey bi ñu gën cee mën a gis seen bopp bu baax a baax.
Tali boobu la ñuy topp jëm Ndar Géej, ndax foofu am na taxaw bu am solo boo xam ne ñu ngi koy taxaw taalibe ya fa nekk. Lu tolloog 200 ci ay taalibe, aju mu ju nekk dañ leen di toggal ay togg yu am solo ngir jàppale leen ko, ñu koy wax yàqu taalibe. Dañ ci ànd ak Lamine Fall.
Fii ci Ndar Géej dañ fi nemeeku ab doxalin bu yees, dañ koy wax yàkku taalibe. Li ko tax a jóg mooy defar ay berndeel daal di koy jagleel xale yi nga xamee ni dañuy yëngu ci wàllum daara.
Ñu tànn bis bi mel na àjjuma, nga xam ne bisu feet la pour jullit ñëpp, ñu togg ci añ yu doy yóbbu ko ci ay daara yi nga xam ne dañu am ndongo daara yu yelwaan. Ñoo ngi ci suñu troisième édition comme ni nga ko def, ni nga ko waxee.
Ki taxawal bile gis-gis mooy Yaxya Diallo, nekk doomi daara, xam lool alxuraanul karim, nekk ku ñu ràññee fi ci Ndar.
Gis nañ ci yokkute tamit, ndax bi ñu ko tàmbalee ba léegi gis nañu nit ñi ñoo ngi ñëw di ñu ci jàppale, te xam nañ ni daal def lu baax rek am solo.
Ci liggéey bu am solo bi muy amal moom Yaxya weetu ci benn yoon, ndax kat mi ngi ci feggoog ak ay soxna yu am Pastef.
Tey mooy suñu troisième édition. Donc jëkkoon nañ togg ceebu ginaar, àjjuma bee ñu togg ceebu jën bu am jaga, tey jii ñu toggaatal leen ceebu ginaar. Waaw, démb la ñu jeudi bi la ñuy dem marché nduggi, àjjuma bi ñu teel ko togg, bu ñu jógee jumaa rek ñu yàq.
Bernde yi nag gannaaw bu ñu leen préparé ba noppi dañu leen di yóbbu ca daara ya.
Ça nous fait beaucoup de plaisir, moom kay moom dañ ci am mbégte, dañuy yàkkamti sax àjjuma jot, wax dëgg yàlla mbégte lañ ci am. Parce que taalibe yi boo xoolee boo yóbboo añ bi rek bët yi ñu lay xool ak kontaante gi ñuy am rek Day tax yow nga gën ci sawar, àjjuma bu ne danga siy gën a sawar.
Loolu xam naa dana tax yalwaan gi wàññeeku, ndax effectivement bi ñu ko defee gis nañ ñetti àjjuma yépp. Gis nga léegi ñoo ànd léegi ci daara Mamadou Simala, wax dëgg Yàlla fekk nañ fa lu mat 200 taalibe ak lu topp, ñoom ci kenn yalwaaniwul.
Fii ci Ndar Géej nemmeeku woon nañ fi ay jamono ay ndeyu daara doon toppatoo lool taalibe yi, waaye nag gis-gis bu yees bi dina gën a jëmmal solidarité di dimbalante, te itam dina tax ñi gën a xeex li nga xamee ni mooy mendicité di yalwaan.
Jërëjëf Lamine Fall. Bu ñu jógee Ndar Géej dañuy dem ba île du Saloum, fa ñuy wax Caalaan. Foofu nag ci wàllu aada ak cosaan am na 3 fan yoo xamante ni bii dañ koo jëmal ci cosaanu séeréer. Mu mel ni festival bu am solo la boo xamante ni bii foofu ca Caalaan. Oumou Kalsoum Sall la ñuy àndal mu andi ñu ci ay leeral.
Ñu nekk fii ci île du Saloum yi di traversé ngir jëm rek village bu ñuy wax Caalaan. File nag décor bi rafet loolu. Gannaaw nag bi ñu dawee 2 waxtu ñu yegg si rek file ci Caalaan. Dëkk bi nag di dalal édition bu njëkk bu festival des rythmes séeréer.
Loolu dinañu permettre ñu redessiner waat l'agenda culturel u côté dëkk séeréer yi, région de Fatick, Diourbel ba Kaolack, parce que ci séeréer yi nekkuñu rek région de Fatick, parce que ñu ngi ba Thiès. C'est dans ce cadre la ñu ne pourquoi pas mettre benn ay festival digne de leur nom, comme ni mu koy amee sur le plan international, di ko amee à Dakar, à Saint-Louis et autres. Léegi bi ñu amee idée bi, ñu ne pourquoi pas Thialane, parce que Fat Jambal Thior bi ñu ko waxee, automatiquement dafa ne première édition bi Thialane lay amee. Ñu ne Thialane, c'est un bon départ, parce que soo gisee ñu naan festival day dundal réew, day indi koom ci dëkk ba.
Ñu gis ne festival la ba nga xam ne aussi dañ ko war a jàppale, parce que Sénégal aussi boo xoolee festival yi fi nekkoon yëpp ñu ngi commencé di arrêté ndax manque de moyens. Te et puis boo gisee festival tax mu important, dafa nekk la nga xam ne artistes yi si la ñu gën a mën a amee sax lu si la ñu mën a fayee ko concrètement, am seen cachet, mën a yóbbu seen kër, jàppale seen njaboot.
Ci 3 fan yi nag ñu fecc fii, ñu woy fii, waaye it ñu waxtaanee lépp loo xam ne ni day jëmale kanam nga xam ne ni moo di Caalaan, wala sax ñu ne île du Saloum bi yépp.
Thialane aussi bokk na ci zone yoo xam ne île la, départ yi pour gaal yi fa la ñuy gën a jóge ci zone boobu. Ñu ne aussi Thialane amul courant, amul ay infrastructure, parce que même hôtel sax amul Thialane, parce que ñun bi ñu ñëwee ci festival bi, pour loger nit ñi sax c'est tout un problème. Festival boobu mën na tax ba Thialane lépp loo xam ne manqué woon na ko ci koom-koom, ci côté économie, mu mën ko rattraper.
Bokk na nag ci loo xam ne ni jafe-jafe la fii mooy mbëkk mi nga xam ne ni xale yu bari dañuy jóge ci boor yi ngir utali yeneeni dëkk.
Il fallait que tey ñun ñi nga xamante ne ñooy africain te ñun ñoo koy dund, ñu génne suñu propre film boo xamante ni tey dañ ci maanaam def temps bu bëri, def ci liggéey bu baax ba nga xamante ni bu génnee ñi koy seetaan dinañ xam ne fii tamit lépp maanaam problème mbëkk boobu nekk na loo xam ne naqari nañu.
Festival bile nag bile yoon moo di bu njëkk ñu koy amal. Comité d'organisation bi wax ni duñu yem rek ci Caalaan, daañu dem it ci yeneen dëkk yi nekk fii ci île du Saloum yi ngir amal fa rek ab festival. Loolee lépp nag ngir gën a wone rek li nga xam ne ni mooy cosaan ak aada séeréer.
Cosaan ak aada séeréer boo xamante ni bi Oumou Kalsoum Sall Halpulaar moo ñu ko doon digtal, muy lu am solo di dëgëral Sénégal. Dañuy ñëw nag fii ci Yoff Layeen. Mel na ni aji boo daay Yàlla kàddu gi nga xamante ni bii Seydina Limaamu Laay yëkkati woon na ko ba suba ak jàmm, incha Allah lépp lu aju ci appel bi di ngeen nañ ko digtal ci télévision bi. Mu mel ni nag ku baax di Chérif Ousseynou Laye faw ñu koy fàttaliku. Moom nag liggéey liggéey bu am solo ci ndaw ñi, doonoon nitu Yàlla. Dañuy ànd ak Aïssatou François Seck ci saraawu Mame Moussa Niang mu digtal ñu kan moo nekkoon Chérif Ousseynou Laye.
Docteuru ndaw yi noonu lañ ko gën a xamee, ràññee ko ndax xarituk ndaw yi la, déggoo ak ñoom lool. Chérif Ousseynou Laye doom la ci Seydina Issa Rohou Laye ak Safietou Niang. Ñu xam ko ci ubbeeku ak yaatu, ànd ak jamono, fonk lool tegtal yi nga xam ni moo di tegtaluk l'islam. Chérif Ousseynou Laye daanaka ndaw yi dañuy gëstu ci moom, di inspiré wu ci moom ci doxalin Di ko topp. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan, dem na Maroc ca université Al Qarawiyyin ca 1964. Foofee la gën a yokk xam-xamam ci li ñuy wax théologie. Conférencier bu mag la fépp ci àddina, dem na fa topp tànk ak jaar-jaarub Seydina Limaamu Laay, lépp rek ngir xam lan moo ko taxoon jóg ak lan lay diggale di ko tegtalee. Mën nañu jàpp ne it dinañ waxtaan lu bare bare ci li nga xam ni moo di boole askan wi, waxtaan ak ubbeeku, weccee xalaat, rawatina it li ñuy wax muñalante. Mouvement bii di Mouvement international farlu si diine ji, moom moo ko sos. Mouvement la boo xam ni it may na ko mu mën a lëkkale ay kuréel ak i communauté yu bare bare fii ci réew mi ak ci bitim réew. Moom Chérif Ousseynou Laye, ràññee nañ ko ci am jotu déglu doomu aadama yi, lépp loo xam ne mooy seen xalaat ak seeni bëgg-bëgg. Lii ñuy wax appel de la jeunesse, daanaka 25 décembre bu jot ñu koy màggal, moom moo ko sos. Jamono yoo xam ne nag da ci doon waxtaan ak ndaw yi, di leen fàttali lu bare bare ci diineek l'islam. Li muy wax nag, lu ci ëpp lu ànd ak jamono la. Atum 2006 waxtaan na ci lu mel ni immigration clandestine. Loolu yàgg na lool. Laata muy wuyu ji borom bi 1er juillet 2009, bàyyi na fi ay jàngat, ay xam-xam, ay xalaat yu bare bare, di ay message yoo xamee ne mi ngi ko jëlee ci diine l'islam. 16 at ginnaaw bi mu dëddoo li nga xam ni moo di àdduna, Chérif Ousseynou Laye ba léegi mi ngi fi bàyyi leer ci yoonam, ba léegi ñu ngi koy fàttaliku, ba léegi ndaw yi ñu ngi wéy di roy ci moom.
Te l'islam symbolisé jàmm.
Ne te l'islam symbolisé Jàmm.
Julli ni mu foore.
Ne julli ni mu foore.
Li koy tëj.
Ne li koy tëj.
Mooy jàmm.
Mooy jàmm.
Chérif Ousseynou Laye, jëfam du fay, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Zikrullah bokk ci ponk yu am solo ci tarixa Laayeen. Mu mel ni nag dañ ko digal taalibe yi. Seydina Limaamu Laay, ku ne xam na ni ajibo daay laa la waxoon. Dañuy ànd ak Pape Babacar Ndour mu andil ñu ay leeral ci taxawaayu zikr ci yoonu Laayeen.
Juma bu Cambérène lu soriwul ak penc mi. Fii nag, lu jiitu ñoo taxawal waxtu wi, dañuy sikar, mooy turu Yàlla yoo xamante ne bi dañ koy tudd nag di ndigal lu soqeekoo ci Baay Laay.
Boo jógee jëm si julli, na nga bàyyi àdduna ak li ci biiram, nga jël sa xol lépp jébbal ko Yàlla. Loolu dafa mel ni moom la sang bi anticipé woon, wax nu ko ni bala ngeen jëm si julli, na ngeen tudde Yàlla ba seen xol dem si Yàlla, ngeen bàyyi àdduna ak li ci biiram, ngeen soog a taxawal julli. Mu mel ni nag alxuraan junjoon nañu ko. Boo demee ci sóoratul Laxlaa di sabbiisma rabbika, sunu borom doon na wax: xad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla.
Jotaay bu ñuy mel lañuy wëyal ginnaaw buñ jullee, muy tudd turu Yàlla ngir seede ne amul benn buur bu dul moom, laata ñoo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Boo ne asalaamualeykum wa rahmatullah, ma ñu topp si yow ni asalaamualeykum, mu ni tuddaatal Yàlla laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon. Nga wax ko yow imaam, ñi nekk si ginnaaw wax ko. Nga julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim, ñetti yoon. Pare nag nga ni ko Yàlla, Yàlla na ñu saxal allahumma sabbitna bi kalimaati laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Fii ci Cambérène, waxtu julli yi wute na ak feneen ci biir réew mi. Mënees na ko layal nag jaaree ko ci dëkkuwaay bi, ndax laayeen kat ñoo ngi féete fii ci Ndakaaru lu dende ak géej gi.
Yooyu Pape Babacar Ndour, dañuy dem tamit ba Cambérène. Foofu la xabru Seydina Issa Rohou Laye nekk, muy xabru boo xamante ni bii dañ koo classé patrimoine historique, noonu lu am solo ci réew mi, kenn ku nekk di fa dem di ziar. Mu mel ni nag am na ñi nga xamante ni mooy mouvement Jàmmalaay, ñoom lu ëpp 20 at a ngi nii ñu koy saytu bu baax a baax. Dañuy ànd ak Amadou Diallo mu xamal ñu barab boobule.
Mausolée Seydina Issa Rohou Lahi, foo ko seen taar bi moo lay njëkk a yéem. Mu daldi jàkkaarloo géej. Liggéey yi door nañ ko lu ëpp 20 at.
Liggéey bi nag, ku ko xool début metti woon na trop, mais tey jii nii yaakaar naa alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax, parce que tey jii nii yaakaar naa ni lépp loo xam ne sëñ bi waxoon nañu ko.
Ne dem leen, kenn mënul tee mu egg. Loolu yàgg na, egg nañ fa.
Yooyu la liggéey li koy gën a jafeel mooy fii mausolée bi nekk, xam ne géej moo ko wër.
Mausolée bi nag fii ñu toll nii, boo ko xoolee liggéey bi nekkul sax, ñu bëri dañu foog ne dafa jeex, fekk jeexagul, parce que dafa nekk ci milieu boo xam ne dafa agressif. Mausolée Seydina Issa, milieu bi boo xoolee at mu jot presque dañ ciy dépenser ay millions. Te tey jii boo xoolee bañ commencé liggéey pare, presque participation état mu si ci am.
Am na ay projet yu bari yu ñu sumb fii ci Cambérène. Mouvement Jàmmalaay li mu bëgg te di si dox mooy fexe ba bërëb laayeen yépp daal di méngoo ak jamono.
Xalifa bi nag am na ay projets yu bëri. Tey jii boo xoolee mausolée bi ci la bokk. Mausolée bi daal mur de clôture pareegul. Tey jii extension bi nga xam ni moo nekk ci biir mausolée bi, muy maanaam deuxième mausolée bi fi nga xam ni moom la ñuy préparé, loolu tim pareegul. Portail yi, grillage yi ak éclairage bi, yooyu yëpp dafa des, ak loo xam ne ñuy wax bibliothèque bi nga xam ne dafa war a nekk. Donc maanaam c'est projet bi dafay door a débuter, parce que mouvement Jàmmalaay bi bu ñu xoolee bi mu démarré aussi yemul ci Cambérène, dafa demaat ba Yoff.
Ci noonu communauté Layène mu ngay woo autorité yi.
Ñuy lancé waale aussi les autorités, monsieur le président Diomaye Faye bi nga xam ni Yàlla dogal nag xam naa ko bu baax ñuy parce que man impôt et domaine laa nekk di liggéey ak moom, ak le président ak le premier ministre Ousmane Sonko, di leen wax ni aussi projet bi bëgg nañ ñoom ñu teg ci seen loxo, jàpp ci bu baax a baax, parce que tamit communauté Layène loolu moom yi lu leen yitte la, parce que Seydina Issa mooy seen xol, mooy seen lépp. Loolu la ñuy def, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam ci am réussite.
Téeméereelu appel ak 45 bu Seydina Limaamu Laay Al Mahdi dinañu ko amal 30 ak 31 janvier 2025, te Cambérène ay junniy junniy taalibe ñoo fiy daje jóge fépp ci àddina bi.
Tax labbe ba ca France yónnee ndawam jox leen ni paas.
Kaddu Seydina Limaamu Laay, Ngor, Yoff ak Jàmmalaay. Waaye nag fu ñuy wax Ngaaxaam, diggante Tiwaawan ak Mboro la nekk. Foofu nag daa mel ni bi nga xam ne Seydina Limaamu jóge na fii, Seydina Issa doomam dafa dem foofa ca Ngaaxaam ngir woote fa, waaye fa tàggat fa taalibe yi. Ngaaxaam googu nag la ñuy ànd ak Marème Biram Ba.
Tali bi yóbbu ñu Ngaaxam. Naam, ñu bëri tey lañ koy dogaay di dégg, waaye da di dëkk bu am solo ci yoonu Laayeen.
Bu ñu nee Yoff mooy premier poste ci Laayeen, dañ naa Cambérène mooy deuxième poste bi, ndax fa la Seydina Issa ne. Kon fii mooy troisième capitale.
Ak kenn mënta taarixal Laayeen génne ci Ngaaxam. Ñeneen it gën ko xamee ci Beytil Mamour. File la ki njëkk nekk xalifa Maam Limaamu Laay, nekk doomam di taawam it di Seydina Issa Ruuxu Laahi, def 3 at laata muy uutu baayam ci yoon wi.
Ñu bari ñu ngi gaaral 7 at, waaye 3 at la fi Seydina Isa am. Bi mu fi ñëw 30 at la am. Bi waajuram di génn àdduna 33 at la, kon 3 at la fi am.
Seydina Limaamu bi mu demee ba am 63 ans, dundam war a jeex, Seydina Isa am 30 ans, dese 3 at. Sëriñ Mamour rek la Yàlla doon jox doole bi nga xamante ni que tey mooy dooley ñaanal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Ci histoire doo dégg kenn ñu ni Seydina Mohamed wala Seydina Limaamu tàllal na koy loxo ku dul Sëriñ Mamour moom, ndax lan 3 at yooyu moo ko moom ci laayam.
Ak ki ko fi dalaloon di Baay Mamour Jaxate, di saxaaba Maam Limaamu Laahi Almahdi, nekkoon nitu Yàlla. Bi mu nekkee gune la ko kii di Baay Laay feeñu.
Diiru at am na ko moo xam ni amul guddi gu Seydina Limaamu dul ñëw taxaw ci kanamam bu neegam gam mu teg bëtam yi ci jëmmi Seydina Limaamu mu di ko woo naa ko ñëwal wuy ndawul Yàlla.
Ca noonee la Baay Mamour Jaxate jóg ngir seeti jëmm ji fu mu nekk ci kaw suufa.
Bi Sëriñ Mamour duggee seen mbooloo mi ci buntu jàkka ji, gis na ni Baay Laay ni na ñokket jóg taxaw, daldi yëkkati baatub aaji boo da yàllaay ñetti yoon ca kaw door a toogaat. Mu dikk nuyu Seydina Limaamu, ndax xam na ki muy nuyu mooy kan. Bi mu nuyoo Seydina Limaamu wëlbatiku nuyu mbooloo mi yépp, sukkaat fi kanam Seydina Limaamu. Baay Laay ni ko jàkk xool ko, ni ko ndongali fan nga bawoo? Mu ni ko dëkk bu ñu naa ngaa xam mu nga ca Goxi Tiwaawan. Mu ne ko waaw, mu ne ko bu dëkkay laay ngaaxub tukkal. Mboccoor mënu ko yóbbu, tukkal gaa ko mën a yóbbu. Bàyyi laay jox ko wird la ka daal di jébbal Seydina Isa, boole ko moom ne ko Maamur ñëw na sa gannaaw.
Ñu jàpp ni wooteeg Maam Limaamu Laay mënul woon mat lu dul ni dañoo am Beytil Mamour.
Néeg bi ngeen génne léegi ci kilifa gi, foofu mooy bayti, mooy néeg bi Seydina Isa moo ko fa rëddaloon boppam. Ndax bi Yàlla nammee andiwaat Seydina Isa, te Yàlla dañuy bépp bakken bu ma bind di nga dee, mais bi ko Yàlla nammu la rey fële ci bànnoo Israël, da ko yéegi baytil Maamur. Moo tax relation bi foofu la déparé, fa la ko Yàlla denc. Bi Yàlla nammee nag indiwaat ko ci kaw suuf, moo tax day am baytil Maamur gu mu war a jóge pour mën a toog ci xilaafa Seydina Limaamu. Looloo waraloon sababu Seydina Limaamu génn ko. Booba ñi waroon Seydina Limaamu xamuñu li xew, mais ka nga xamante ni que ngën gi mbindeef la, moom xam na li xew. Yàlla dafa def doo gisoon loxo Serigne Mamour, da nga gis ni waawoon moo fa nekk. Li nekk ci sama baaraam yi amu fa. Waaw googu mooy dëggal wal baytil Maamur.
Seydi Mamour këram.
At gu jot dëkk bii di nga xam di dalal ay junni junni laayeen yu ñëw ziyaar Serigne Mamour Jaxate mi nga xamante ne nii moom ak i njabootam ay jàmbaar dëgg lañ ci yoonu laayeen.
Adja Marème Biram Ba Laay, ñu ko fekkee kon Adja Kaltoum Gueye Laay, suba ak jàmm le 30 ak le 31 di appelu Seydina Limaamu Laay Yoff ak Cambérène ak barab yooyu yëpp. Seen télévision nationale dina ci ñëw ci lu yaatoo yaatu, dara du leen ci rëcc. Xibaari bitim réew, li nga xam moo am ca RD Congo doon lu doy waar. Rebelle yi nga xamante ni bi waa M23 ñu ngi dugg ca Ngoma, loolu nag di jafe-jafe yu doy waar. Waaye nag fii ci Ndakaaru am na l'enquête buñ ci def ngir xool lan moo wundu lu ni mel. Dañ ciy ànd ak Alioune Badara Kane mu ënd luñ ci ay leeral.
Goma, rebelu M23 yi nangu nañu ko, muy tiis bu mag ci réewu République démocratique du Congo. Képp kuy doomu Congo nakarlu ko. Fii ci Sénégal, ñii di ay doomu Congo, mbir mi metti na leen, ñuy nakarlu ak di laajte lii kañ lay jeex. Sa New York, ka fa toogal Congo ne Rwanda moom rek moo nekk ci ginnaaw waa M23. Ñu dem sa ambassade Rwanda bi nekk fii ci Sénégal, ambassadeur bi ne loolu amul, mbirum RDC képp la, yoonu Rwanda nekku ci. Nee na daal li mu ci xam mooy réewu Congo moo war a dajale ay doomam ngir jàmm egsi, ñu baje boddi kenn. Nee na tamit ñaari réew yi faaw ñu toog waxtaan ngir jàmm am sa Nord Kivu, naataange sax fa dàkk. Ñëpp di ñaan li nu mel. Bi ñu fa jógee egg nañu ba fii ci ambassade République démocratique du Congo nekk ci Sénégal, waaye jëriñ ji nee na noppeegul ngir wax ci li am sa Goma.
Muy lu am solo, Alioune Badara Kane dina ci ñëw mu gën a leer ci xibaaru 8 waxtu yi. Kii di Neymar di joueur Brésil bi nga xam ne ba demoon ca Al Hilal ngir di fa football, daa mel ne nag jamono bi gannaaw bu amee ay gaañu gaañu lu ñuy wax rupture ligament atum octobre 2023, ba pare am déchirure ci 2024, moom nag daa mel ni fi mu toll nii mënatul lu bëri. Mu mel ni nag ku xamul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Daa fas yéene dellu cam réewam lu met 6 weer ca club ba ñuy wax formateur FC Santos la Neymar, joueur bu mag bi nga xamante ni bii moo doon joué ci Al Hilal ca Arabie Saoudite. Mbokk yi ñu sant ci biir réew ak ca bitim réew, ñu ngi leen sant bu baax, di sant Aliou Ndiaye sama cameraman bi ma jàkkaar lool, Daba Sarr Diak ak Serif ak Salif Sow mi nga xamante ni bii moom moo yor wàllu son bi, Mohamed Ndiaye mi nga xamante ni moo yor wàllu vidéo bi, ak tamit Ousseynou Faye ak Fatou Diouf sama chef d'édition. 8 waxtu dinañ ànd ak Adama Anouchka Ba ci xibaaru 8 waxtu yi. Jërë ngeen jëf, di leen ñaanal mucc ak xéwal ak tawféex. Wasalaam.